Yéen kaay yu bari xëyandoo tey njure fi tukkee ci dialogue national gi ñu fi doon amal. Yéen cabinet dëxën nañ ca lu bare bari, bokk na ci ñaari pon yii le Karim Wade ak Khalifa Sall nees mun a def ba ñu mun a doon candidat ci élection yi ñu jëm. Yéen cabinet lu jëm ci seen mbir, njiitu réew Macky Sall sàkku na ci député ya ne ci Assemblée nationale ñu mun cee gëstu filek ay fan. Bokk na ci la ñu jot a waxtaanee ci googule dialogue national, 12 poñ yoo xamante ne jot nañ caa juboo. Yéen cabinet bokk na ci ya ca gën a fës modification, fexe ba soppi ak càmbar article L28 ba ci L29 bu code électoral bi mun a may ñi nga xam ne dañoo am leen teg yoon, ñooñee yoon mun a teggi seen daan ba ñu mun a bokk ci élection yi ñu jëm, ku demee ni Karim ak ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall. Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal recommandation la nga xamante ne dëxëñ nañ ko ci googule dialogue national. Poñ ya buñ ko doon xayma toll na ci 250 yoo xamante ne ay mbir ya yuñ fa jot a waxtaane. Njiitu réew Macky Sall jot na jaajëfal liggéeyu juróom-ñetti commission yañ ca jotoon a samp, déggi diggé itamit ne bu ñu jógee ci tabaski bi dina fexe ba gindi askan wi ci coowal troisième mandat. Njiitu réew Macky Sall dànkaafu ñi nga xamante ne ñoo def naka sudul noonu ci fitna yi fi woon ci ndorteel weeru juin. Ñooñee sax ay terroriste lañ leen duppe gannaaw seen jëf jëm ci yàq alalu réew mi ba di faat ay bakkan. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil. Yéen kaabi di L'As ne ndax njiitu réew Macky Sall dina doon candidat ci élection présidentielle yu 2024, dina ci tontu bu ñu jógee ci tabaski bi, diggée na ko gannaaw dialogue national bi. Mu ngi ci yéen kaabi di L'As. Yéen kaabi di Enquête ne carte sur table, waxtaane nañu lu bëree bëri ci googule dialogue national. Am na ci ay poñ yoo xamante ne jot nañ caa déggoo, ya ca des itamit déggoo amu ca. Njiitu réew Macky Sall joxe na ci xalaatam, bokk na ci tamit li nga xamante ne maanaam lu jëm ci wàllub candidature am ak jiixi jaaxa gi ci am. Njiitu réew Macky Sall ne waxam jotagul, bu ñu jógee ci tabaski bi dina ci mun a addu. Yéen kaabi di Les Échos déggal na ko ne njiitu réew Macky Sall daanaka bàyyi na nit ñi ci jiixi jaaxa, ñu ngi ci lëndëm ndax kenn xamagul ndax dina doon candidat am déet. Njiitu réew Macky Sall wax na ca ne dina ci addu filek ay fan bu ñu jógee ci tabaski bi. Lu aju ci fitna yi fi woon ci Ndakaaru ak feneen ak feneen, yoon dina ci def liggéeyam, topp ña nga xamante ne seen loxo laale na ca. Lu toll ci 250 recommandation yoo xamante ne dëxëñ nañ ko ci googule dialogue national. Mbirum service militaire obligatoire jot nañ ko ca waxtaane. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Yor yor bi xëy duñu dégtal googule dialogue, deal dialogue la ko duppee, ndax waxtaan ga daanaka jëmoon ci nees mun a def ngir mun a génne Ousmane Sonko mu bañ a doon candidat ci élection présidentielle yu 2024. Waa Pastef ne taxaw nañu tembe ngir fexe ba jëmmal candidature Ousmane Sonko. 24 heures moom xëy taxtaan ci ay kaddu El Malick Ndiaye mi xam ne wax ji mooy kenn mun ta xañ Ousmane Sonko mu doon candidat bokk ci élection présidentielle yu 2024. Yéen kabi di Sud Quotidien bokk na ci la ñu waxtaanee ci googule dialogue national, fexe ba gëstu ñi nga xamante ne dañoo am leen teg yoon te xool naka la ñu mun a def ba ñooñee mun a doon candidat ci élection yi ñu jëm, ku demee ni Karim Wade ak Khalifa Sall. Assemblée nationale moom sas nañ ko ci procédure d'urgence ca na mu gën a gaawee ngir mun a gëstu seen mbir. Moustapha Niass jébal na recommandation yoo xamante ne moo tukkee ci bile dialogue national. Bu weesoo tabaski bi nag, njiitu réew Macky Sall dina jox askan wi ndewenal, dina wax ci coowal troisième mandat. Yéen cabinet ana lum cay nas, moom la Le Quotidien bëgg a xam ci jamono ji. Yéen cabinet di Tribune ne wax ji mooy njiitu réew Macky Sall bu ñu jógee ci tabaski bi lenn rek la mun a wax askan wi, moo di ne candidat la ci élection présidentielle yu 2024. Bougane Gueye Dany nag am jaaxle lool ci tekk tekkaaral gi France def ci li xew ci Sénégal ak ni njiitu réew Macky Sall di doxale ci mim réew. Bokk na ci ne daanaka duñ ko seetaan ci doxalinam. Bougane Gueye Dany moo ni waxee dialogue bi fi woon caaxaan la, dara munta jëmale Sénégal ci kanam jëmee ci dialogue boobeek ci wàllu troisième mandat. Njiitu réew Macky Sall mun a gu cee firi askan wi wala boog mu lett leen. Bougane Gueye Dany bëgg a xam ana ñi jalgati alalu réew mi boobu léegi yoon mun a guleen a topp, te moo ne de ñu ngi ci nguurug Macky Sall. L'évidence ne Bougane Gueye Dany bëgg na itamit troisième mandat gi njiitu réew Macky Sall teg ko ci suuf, duñ ko bàyyi mukk mu daganaat baatu askan wi. Yéen kaabi di L'évidence ne lu aju ci tolluwaay réew meek ku jëkk politique beek njiitu réew mi Macky Sall. Macky Sall moom ngoy na ci dialogue am leaderu Yewwi Askan Wi ñu Leen ay gaz lacrymogène demoon ca kër Ousmane Sonko ngir mun fa jëlee ña ko fa dar. Boobu léegi ay barrière ak takk der yafane ba Ousmane Sonko munta doxi soxlaam. Yéen kaabi di critique ne taxoon Déthié Fall ak ay naataangoom soloon seen dal dox ji foofee ca cité kër góor gi, waaye nag mu ñu fa seen Ousmane Sonko. Mbooloo gañ fa doon séentu daanaka amu fa, dañ leen a mujjee jóor la gaz lacrymogène ba ñu mujjee delluwaat seen kër, ñoom Déthié Fall ak ñam ca feggool. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien dikkaat na ci, mu ngi ñu dégtal yi tamit lu aju ci tolluwaayu réew meek tabaski bi. Askan wi jaaxle nañu lool, sobleek pompiteer jafe lool ci marché bi, njëg ma tàmbale yokku. Yéen kaabi di sursaane leneen lu tàmbale yokku bokk na ci njëgum xarum tabaski, daanaka jot ci jafe na lool ndax tolluwaayu réew meek koom-koom gi, borom kër yi jaaxle lool. Yéen kaabi di sursaane jaaxle geneen ci borom kër yi moo di ne ña bëgg a dem tabaski ji seen dëkk jafe na lool, ndax bëgg a dem taxuta mun a dem. Yokkute am na ci paas yi, boo buggee dem ca Casamance fam nga génne lu toll ci 15 000 jàpp 25 000 francs, doon lu yéen kaabi di Source A fësal. Le Peuple Quotidien fësal yi tamit doomu Sénégal, Dakar, Saint-Louis ba Ziguinchor jàpp Thiès, ñoo xamante ne lu toll nañ ci 146 bëggoon a dem ca bitim réew jaare ko ci gaalu looco yi, ñu mujjee leen a teg loxo. Yéen kaabi di Le Peuple Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Stade ne ana lu tax footballu ñu ci match beneen Sénégal ba ci Brésil, Gana Gueye ak Kouyaté seen ëllëg ci équipe nationale gi de moom la yéen kaabi di Stade bëgg a xam. Yéen kaabi di Suñu Lamb di ñu xamleek Modou Lo, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, ana kan moo ci jël Tapha Tine. Yéen kaabi di L'As ne lu doy waar am na ci tabaski bi, wàccaayu tabaski bi. Xale bu jigéen bi di Coro Coulibaly bëggoon a bégal faram, taxoon mu bàyyi ba yaay ja dem bu Dubaay, mu sàcc seenu oru yaay ja, daal di ci wut koppar ñawal ca farwa di Amadou Ba ngir mu solu ba rafet. Yéen cabinet yaay ja nag bu mu yëgee li ni mel la clamé ci yoon doom ja Coro Coulibaly, ba ci jamono ji caabi féete na ko ginnaaw. Laata tabaski may laaj ndax Amadou Ba farwa dina ko wutali wala boog dina ko ñaanali ndewenal. Yema ku ñu jeexale xeetu yéene kaay yi ci tënk, incha Allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatu.
La ilaha illallah.
Dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi. Kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré, indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.